Au Sénégal.
Infanticide au Sénégal. Infanticide, ma yaakaar ne moom mooy jur rey.
Waaw, mooy loolu.
Jur rey, est-ce que bokk na ak jur sànni?
Sorewuñ.
Sorewuñ de.
Waaw, mais nu mu tudd? Jur sànni am na nu mu tudd, ndax ki nga jur ba pare rey ko, kii ci kawam wala nga gas ko suul, c'est l'infanticide. Mais ki nga ñëw jur ba pare abandonné ko, woon ko ginnaaw, ku mel ne Ndella Madior for ko wala topp ca ba sapeur jël ko, mu topp ca ba mu dem hôpital, mu topp ko ba gendarmerie, mu topp ko ba tribunal, dema dem ba nu mujj jox ko ko, mu yoro yor di nàmpal, yor ay pot, jël bon ñuy yëkkati, mu yër di def lu nekk ba mu dem ba màgg ba kii. Loolu bokkul ak infanticide, Ndella Madior. Ou bien nag damaa jàngul, kaw kaw laa de.
Waaye bu amuloon.
Ba kaw kaw laa.
Bu amuloon.
Infanticide mooy da ngay jur ba pare rey. Kii nag dafa jur ba pare sànni. Sukki su fekkee jege na la, lan la bàllaa ko wax coon sekk, mu ne laxas doom sànni, mu lay xool, sa yaram dawul. Nga won ginnaaw mu jooy, sa yaram dawul. Mu yendoo xiif, yendoo mar, sa yaram dawul. Kooku danga koo sànni. Kon lan lay màggee ba ëllëg ñu ne su dee fayu bul ne wéy sama ndey? Bokkul ak ki nga jur ba pare gas ko suul. Seet leen nag, man damaa jàngut, kaw kaw laa, damaa jàngut. Waaye daal xam naa su fekkente ne jur rey la moom, kooku gàddu na bakkan, te xaw ma lan moo tax mu def ko. Jur rey, jur gas suul, kooku moom gàddu na bakkan boo xam ne yomal xayaam du xam fan la koy layoo ci këru àdduna. Na ko leer na rek rey na doomu aadama, moom gàddu na bakkaaru ku rey doomu aadama ci teyu bakkanam. Waaye ki jur sànni, kooku dama ko yedd te day rëccu ji, te su xamee ku ko for, su demee ba jëm di jamono, faaw dinay romb romb lu foofa di xool kan la am na gune gi toll, te du ko ñemee wax. Su xamee ne diw moo ko yor, dina dema dem ba léeg-léeg mu romb ko, mu ne sama doom jaa ngi, waaye du ko ñemee ngaan. Loolu li mu koy dikkal la, réccu bi la.
Rëcc dina fekk Wees.
Mais li nga xam ne moo koy jur, cause yi lan nanu wax? Yàlla baax na bi ne bàjjanu gox am na ci koñ bi. Cause am na ñoo xam ne ka leen koy def dafa doonut koo xam ne xëy na ku mën boppam la, koo xam ne mën na koo présenter. Waaye un milliardaire, ah non, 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 un milliardaire kenn du ëmb doomam jur ko di ko sànni. Un milliardaire, un millionnaire, kenn du ëmb doomam jur ko di ko sànni. Kilifa kenn du ëmb doomam jur ko di ko sànni. Au contraire, da nga yàkkam sax daan koy duut baaraam, pointé ko di doit ne moom la, te xam ne su bañee mbamb bi mën na koo topp. Am na ñu koy nangu en cassette. Am na ay kilifa yu baree baree bare yoo xam ne am nañu ay doom yoo xam ne bis bu nu génnee àdduna lay feeñ, te reconnaître nan ko, reconnaître nan ko, te seeni mbokk xam ko, kenn xamu ko. Ñoo xam ne suñu génnee àdduna na ne soog a ne tël daal di feeñ ak preuve yu wóor, mais ñu sàng sutura, nëpp nëppal, bàyyi ci suuf. Ñu ne kii dafa jur sànni, ñii am ci responsabilité bu rëy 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 rëy, muy bàjjanu gox yi. Ndax gox ba ngeen dëkk, ku fa ëmb xam ngeen ko. Su ngeen defee seen liggéey, gune gu fa ëmb xam ngeen ko, ku fa toll ci weeram xam ngeen ko, ku fa wannu lor xam ngeen ko, ku dëkk ca koñ ba xam ngeen ko, ku fa wàlli yaan gox nanu wax yéenay bàjjen ba. Waxuma bàjjanu gox boo xam ne day nelaw ba waxtu bu ko neexee, wala bàjjanu gox boo xam ne gox ba doomam moo fa gën a lëj, doomam moo fa gën a lëj, kooku du dénoncer dara. Bàjjanu gox boo xam ne doomam bokk na ci ñiy diil, du dénoncer diil kat, te da koy xam nag. Waxuñu bàjjanu gox boobu. Bàjjanu gox boo xam ne kuy dëng ci kër gu àdduna moo la gën a dëng, dafa dem ba sippi ba toog, soo xoolee kanam gi ay sikkaa nga ciy gis, dafa xeex a xeex a xeex ba koñ ba kenn ñeme ko, mu walanteeru jël bàjjen nga daan koy laxasoo ci ndiggam, te kenn du ñeme wax. Lekk na lu war a mat ñetti natt wala ñeenti natt, dem police. Am na sax ñoo xam ne am nañu condamnation, doon leen a ragal ca koñ ba. Waxuñu yooyu bàjjenu gox de, waxuñu yooyu de. Man de bàjjenu gox ñemewu maa tooñ. Man bàjjenu gox bu ma tooñ, ma digaale ko ak yow. Li ma xam ci bàjjenu gox, ab yaaram lay doon.
Takk ndigam di def porte à porte, di jóg, lu fi xew moo xam. Su nee sànni nun diw de doom, mu ne ah, diw a ëmboon ca bërëb sàngam, diw moo ëmboon ci bërëb sàngam. Su jeeg ji dajaloo bay natt ba pare, génn déy ko lu nu xam daal koy wax, mu mën di renseigner, coono du am, dara du am. Kon bàjjenu gox yi am nañ ci responsabilité. Waaye jur sànni daal ñaaw na ñaaw goo xam ne des na yeneen i cause yoo xam ne moom moo koy causé. Am na ñoo xam ne keleen koy def duñ ko ñemee ŋaang ci këru àdduna, tellement que def leen di jege, doon mbokk lool ba nga xam ne su ko ŋaañee. Am na ñoo xam ne doon naan nijaayam ju bokk ak yaayam ndey ak baay, am ñoo xam ne doon naan baayam la bi ko jur, sukk jur ci biiram, am ñoo xam ne doon naan magam la jum bokkal benn baay, am ñoo xam ne doon naan magam la jum bokkal ndey ak baay.
Les femmes divorcées, am na fan yii rek benn cas boo xam te ne.
Am ñoo xam ne doonu doon sëy, di sëy, di sëy ba jóge ca sëy ba nekk ci ak buum. Doon ay xawlaani, jóge nañ ca sëy ba waaye tasagunu, kenn mayu leen baat. Waaye xam nga faaw biteel mënoo ko sàññi, xeeñu ci ba pare ub ko te keneen du ko ubbi waat, kooku jafe na lool. La koloñ bu neex nga sàññi ko, xeeñu ci ba pare ub ko, tegaat ko. Am na ñu dañ kumpa ñoo xam ne ñu luqu njuur, faaw dinañ ko ubbi, di man ma ne, di man ma ne, di man ma ne ba ubbi ko ba xeeñu ca, coow la jib, xet gi am, muy mag di kilifa moom jigéen jooju, wala mu doon sëy kilifa, dootu xam nu muy def ba feeñ. Am ñoo xam ne doonoo jóge ab dëkk ñëw fii wàlliyaan fi di daan seen doole, mu dab leen, ñu rus a dellu dëkk ba.
16 août 2023 bii nii, am na ko xam te ne jabaru immigré la, yaayam jàppale ko, ñu daal di suul ab liir bu bees.
Waaw, kooku Looloy infanticide.
bañ gàcce. Waaw, loolu yëpp pour dire que cas yi yëpp.
Borom këram dafa nekk kii bitim réew. Yàgg na, jigéen jigéen la rek, nga bàyyi ko 6 at te laata nga koy dem, laata ngay dem, am na loo ko xamal, mooy biteel bi ma la wax rek, nga ubbi ko, sàññi ko, xeeñu ca ba pare daal di koy ubaat. Faaw dina am ñu sob ñoo xam ne dinañ ko jéem a xeeñu, te yu mel noonu sàcc rek lay bañ. Sooy sàcc di feeñ, soo naan cuut mu naan wëllit, su ko defee nga ne fan laa koy waxee. Wala nga di ko nëbb, doo am xel jéem ca lenn di ko nëbb, te lu mel noonu su naree juddu, loo ca jéem du tax mu deñ, du tax mu deñ. Loo jéem jéem, faaw day jóg rek dem yoonam. Léegi dem na ba génn nekk say loxo, mais du ma rey, damay bàyyi dem seet ku mel ne Ndeela Maajoor, ma woo ko. Ndeela mu ne ko nangam dal na ma, xaw ma kan la, xaw ma fan laa koy waxee, maa ngi nii doom jaay, kenn du la tëj, kenn du la tëj, xanaa sa digg ak sa borom, mais sa digg ak àdduna kenn du la ci mën a dara, kenn du la yóbbu fenn. Te su dee Ndeela la, am na ñu bari ñu mu suturaal ñoo xam ne dab nañ ko, def ko mu dal leen, ñu jël ko, te ñooña ba léegi feeñunu, ñooña ba léegi feeñunu.
Dëgg la.
Looloo gën a sedd, moo gën a sedd nga jàpp gas suul. Soo ñëwee ci ku mel ne Ndeela, soo ko koy jox muy jël, te kenn du la tëj, kenn du la yóbbu fenn, ndax daf lay protéger. Ci ñoom lay liggéey, ab avocat bu jigéen la, xamante na ak ñoom. Waaw.
D'où sa présence ce soir, ndax it dañuy soxla mu wax ñu jànkloon, wax ñu yan genre problème lay jànkloonteel. Suñu bàjjenu gox bi fi toog moom itamit bëgg nañ mu wax ñu ndax ñoom it liñ leen yenn waajur yi woyofal nañ leen ko, wala ndax xale yi woyofal nañ leen ko, ndax peut-être suñ leen ko woyofaloon am na yu bëri yoo xamante ne du am ci biir koñ bi. Papa, tënk nga ko, wax lu am solo. Oncle Prosper, de par sa sagesse ak saay bu waxee rek nit ñi daal ci gis seen bopp, moom it ñu soxla ci avem gis-gisam bu baax a baax. Arona xam na jeunes yi, xam na xale yi, ndax duut nañu baaraam xale yu góor yi ne ñoom itamit fuite de responsabilité, ndax ndaw si su ñëwee ne la ah man de dama ëmb, nga gis ab xale bu góor ne ko man maa la ëmbal, dawal xooli ji feneen, wala bu ma sax jege, bu ma tudd, boobu mooy première fuite de responsabilité. Donc yooyu it bu fi tey toogee tamit pour gën a waxtaan ak xale yi dina baax. Mais laata loolu dañuy xool ñi nga xamante ne ñoom itamit tey bu ñu gisee affiche bi, gis suñu ay invité, gis ne ñoom itamit yëf yi intéressé na leen, muy suñu sujet wu tey, dañuy def ay selfie rek daal di ñu koy yónnee. Et désormais ubbil nañ leen, danaa joxe léegi numéro bi, ku gis suñu sujet rek mën nga def sa selfie, envoyé nañ ko ñu ñi tamit ñu xam sa gis-gis lan la. Su baaxee rek Leyti Mara ñu daal di koy seetaan, am seen gis-gis, daal di ubbi débat bi, ñun ñi ñëpp ñu partagé ko.